مصطفى نويت ما يجدد سنة.
Rafah TV, votre chaîne de télévision culturelle et religieuse. Waaw, chaîne bi jug taxaw temm ngir yaatal lépp lu jëm ci wàllu diine, rawatina njàngaleem Serigne Touba Cheikhul Khadim. Moo fas yéene nag gën a jege askan wi fépp fu ñu mën a nekk ci biir réewum Sénégal ak bitim réew, ngir jàppale leen ci bépp xeetu événement boo xamante ne bii yéen a ngi koy amal te ngeen soxla wàllu couverture médiatique. Waaw, publi reportage, réalisation documentaire, téléfilm, waaw, wala lépp lu ngeen mën di soxla, yéen ñiy organiser ay màggal, cant yi, gàmmo yi, cérémonie yi, Rafah TV amuñ ci moroom. Soo bëggee ñu filmeel la, diffuser la, waaye boo bëggee itam ñu filmeel la, jox la say image wala say vidéo, fépp foo bëgg nga yóbbu, bu leen am xel yaar ci jokkoo ak ñun. 77 433 39 39. Rafah TV, waaw, moo mën ci seeni événement.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, bokki téléspectateurs yi nga xam ne yéen ànd ak ñun ci seen chaîne de télévision bi di Rafah TV. Amati nañu mbégte mu rëy rëy jàkkaarloowaat ak yéen ci seen jotaay bi ñu tuddee Sunu Gan. Ginnaaw ba mu toogee ab diir, ñu tàmbaliwaat ko nag, di ñaanal saaxibul fadila Cheikh Ahmadul Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ko wér. Naka noonu itam di ñaanal Serigne Ahmadou Mbacké Rafaay, suñu borom guddal aw fanam te wéral ko ak mboolem njabootu Serigne Touba gi yëpp. Di leen sant, di leen gërëm itam ci ànd ak ngeen ànd ak programme Rafah TV. Émission Sunu Gan dellusiwaat na ci niñ ko baaxoo di defee. Tey nag ñu am gan goo xamante ni yàgg ngeen ko gis, xam ngeen ko bu baax, muy doomu dëkk bi, di itam ndaw loo xamante ni lu sawar la ci lépp loo xamante ni dafay jëmale dëkk bi ca kanam, di wuyoo ci Serigne Cheikh Fall. Tey nag mu doon ko bëri ay casquette, macha Allah. Tey nag mu nekk invité ci wàllu njàng ak jàngale, jiite ab syndicat boo xamante ni bu yees la, boo xamante ni bu am doole la, di syndicat bii ñuy tuddee Synthèse, nekk itam secrétaire général bi fii ci diwaanu Touba ak Mbacké. Sëñ Cheikh, ginnaaw ba ñu la nuyoo, dalal la ci Rafah TV, ñu bàyyi la nga nuyu ak suñu bokki téléspectateurs yi nga xam ne ñoo ñu teewlu ci Rafah TV.
Jërëjëf Cheikh Abdou Lahad. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi leen nuyu bu baax, di nuyu mbokk yi téléspectateurs yi nga xam ne ñooy safoo chaîne bii di chaîne Rafah TV. Di chaîne boo xam ne yaakaar naa c'est pas la première fois comme ni nga ko waxee. Waaye nag li tax ñuy sawar di fi ñëw, ndax day chaîne boo xam ne dañoo seetlu ne chaîne buy taxaw ci askan wi, jafe-jafe yi ci nekk, chaîne buy taxaw di ko jàllale la. Li ñu wax daal mooy chaîne bi daal chaîne askan wi la. Loolu tax saa su ñëwee duñu hésité, lu mu jàmp jàmp danañ ñëw. Ndax njariñ képp lañ ci gis. Ñëw nañ fi du benn du ñaar. Te saa suñu fi ñëwee, li ñu fi mas a tawat, wax dëgg Yàlla dañuy gis ne am na prise en compte bu baax a baax a baax.
Macha Allah.
Vraiment seen posture boobu nag lu ñu rafetlu la. Wax dëgg Yàlla duñu dañ ci di ko wax. Posture bu am solo ngeen taxawee ci dëkk bi. Damay wax ne bu fekkoon ne seen bi ñu ngi taxawee nii ci dëkk bi, yaakaar na lu bari mën na cee soppeeku.
Alhamdulilah.
Loolu dañ leen ci sant bu baax, parenthèse la woon. Di ñaanal Sëñ Muntaxa Mbàkke, xalifatu général kullu murid, mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Ni nga ko waxee, tey dama fay ñëw en tant que représentant bi la Synthèse. Synthèse syndicat la bu yees bu ñuy doog a teg. Synthèse nag ab tënk la, li muy tekki mooy synergie des travailleurs habiles de l'éducation du Sénégal. Loolu daal moo ñu fi indi tey.
Xam naa balaa ñuy gën a xuus ci biir syndicat boobu nga xamante ni bu bees la, ak activités yi nga xamante ni mi ngi koy mane ak objectif yi. Sëñ Cheikh, bu fekkee yaa ngi topp information yi, information bu tiis bi nga xam ne dabati nañu. Ndax réew mi moom dafa mel ne fan yi moom dafa xaw mel ne lu pëccëxoo lool sax. Donte ne njiitum réew mi nga xamante ni moom la ñu dénk Union africaine, mi ngi taxaw ngir bëgg jàmm am ca xeex ba xew ca Russie ak Ukraine. Waaye nag bay ci sa wewu tànk. Démb information yu doy waar yu ñu jot ca hôpital Mame Abdou Aziz Sy Dabakh ca Tivaouane. 11 bakkan ci ay nouveau-né, maanaam ay ndaw yoo xam ne ñu door a juddu te mataguñu bañ mën leen a jox seen i waajur. Ànd ak lakk ga ñu ñàkk seen bakkan, ñi ngi tiis lu tiis woowu. Di masaw tam njaboot gi. Ban jàngat ngay def en global ci taxawu prise en charge bi nga xam ne moo war a am ci hôpitaux yi surtout, ak taxawaay yi ñu ci war a taxaw ak yokkute yi nga xamante ni ak liñ ci war a taxawee daal en tant que mu doon place bu liggéeyukaay boo xamante ni bu war a ñoŋ la ci lépp loo xamante ni xeet yi, ndax gis nañ fi bu yàggul ca Linguère lu mel noonu xewoon na, xewaati na tey jii.
Jërëjëf Cheikh Abdou Lahad, dañ koy commencer rek, wax dëgg Yàlla, di consoler famille ñi nga xam ne ñoo ci ñàkk seeni doom. Lu metti la, te comme ni nga ko waxee, du dul feebu bees ci sunu réew. Lu ci mën di xew, parce que information yi mujj jot mooy dañuy wax ne court-circuit moo amal loolu.
Waaye Cheikh Abdoulaye, damay wax ne rek sunu réew ci boppam moo feebar, parce que système de santé, yaakaar naa ne war nañ ko jox gëdd ak dayo boo xam ne yii waru fa am, wala bu fi amee benn yoon war nañoo fexe ba di répété wu. Parce que wolof ci boppam day wax ne bu ndóbin rayee sa maam, boo gisee lu ñuul da ngay daw. Te fot ci ndab fotaat ci daa jaaduwul. Il faut ñu am audacité wax ko. C'est pas une première fois. Te boo seetloo bi mu amee Linguère rek léegi motugul sax 6 mois wala bu ko matee ci la yem. Mu amaat feneen. Kon danga naan kon est-ce que du suñu système sanitaire fépp mu am problème?
Yaatu na ak yi feeñut yi nga xam ne daanaka doo ko yëg sax.
Loolu ak càggante la. Ak càggante la. Te saa su xewee damaa jàpp ñi ñuy jël di leen payer le pot caché, ñoom waruñoo fay les pots cachés. Lii nag, wax dëgg Yàlla nag, li ñu ciy xaar mooy le ministre ci boppam na delloo suñu système sanitaire. Parce que di incompétence dëgg nag lay wane.
Macha Allah.
Buñ ko jiiñ directeur hôpitaux yi. Parce que nit soo ko tegee ci barab, les conditions de travail yi nga ko war a mettre yëpp réunirul, wax dëgg Yàlla la mu war a def day des. Te nag, quoi qu'on puisse dire, suñu médecin ay jàmbaar lañ. Waaye nag, est-ce que accompagnement bi ñu war a def structure sanitaire ñu ngi koy def?
Loolu mooy laaj bi.
Est-ce que budget bi ñuy wootee jëmale ko ci santé, mu représenté pourcentage bu am doole ci suñu budget Sénégal, loolu mi ngi dem ci structure sanitaire? Loolu ay question la ñu war a poser.
Ak itam fexe moderniser waat jëmmi poste de santé yeeg hôpitaux yi. Lépp lu jëm ci wàllu fajukaay. Parce que tam war naa mën a nag bokk ci yi nga xam ne dañ koy moderniser waat, yeesalaat ko ba mu méngoo ak jamono, ba yii nga xamante ne dafay faral di répété wu, di am ak amaat, di ay lakk, war a mën a ñàkk daal, rawatina ci poste de santé ak ci hôpitaux yi.
Effectivement, parce que man li ma koy jàppe mooy bi xewoon Linguère jëluñ ko au sérieux, parce que damaa jàpp ne mbir dara ba xëyee war nañoo toog def diagnostic li la moo ko waral. Analyser ko, lii moo ko waral, bu ñu paree tirer ci ay leçons, leçons yooyu ñu appliqué ci structure sanitaire yépp, parce que ni ñu waxee day mel ne la xewoon fee rek moo xewaat fii. Kon day jàpp ne la xewoon fii jëluñ ci ay leçons, jëluñ ci mesure d'accompagnement yi ñu ci waroon a jël. Mais bu fekkoon tiré nañ ci leçons yi ñu ci war a tiré, warut a répété waat. Dafa am loo xam ne kenn du ko pardonné. Dama jàpp ne lii ba ma xëyee le ministre fekku ko fi déjà. La mu waroon njëkk a def mooy démissionner, parce que dama jàpp ne nit am mbir bu la ci jiitalee te nga tële ca, wax dëgg Yàlla yaxeeti da nga ko war a delloo. Loolu mooy yëfu dignité, yëfu grandeur, loolu la. Parce que lii di xew ak a xewaat daa jaadootul, vraiment dafa jaadootul. Population bi dañoo nekk en danger. Da ngay toog ne waa kon léegi ñun fa nga yaakaar ne ak wér wala yóbbu fa sa doom ngir mu am saafara ci jàngoroom. Foofu jafe-jafe dafay dunde. Léegi fu ñu jëm?
Foo xam ne ku feebar sa xel foofu lay dem.
Fa lay dem.
Bu ñu ñëwee ba foofu am ay jafe-jafe.
Am ay jafe-jafe. La mooy
Problème bu rëy la. Xam naa danañ ci dellusiwaat ci beneen anam gu gën a yaatu.
Incha Allah.
Mais ba tey duñ ko sori lool. Ci li nga xam ne ba tey lëmbe na réew mi, di ay agression, insécurité totale boo xamante ni moom feeñ na ci biir réew mi, rawatina ca capitale bi ci Ndakaaru. Lu weesuwut une semaine, ñu mën cee tudd ñeent ba juróomi bakkan yoo xamante ni ay ndaw dañoo dal ci seen kaw, rey leen. Yenn ñi ñu jël seen alal. Loolu yaakaar naa itam am na jàngat bu ñu ci war a jàngat. Lan moo waral dëgg-dëgg cause bi ak saafara si lan la war a doon?
Vraiment loolu tamit lu ñuy ñaawlu la, ndax ci lu matul semaine ay nit ñu rey leen rey yu sauvage yoo xam ne sax day doy waar trop ci gis. Mais loolu ba tey li ma ciy dellusi, parce que man bi couvre-feu bi amee ba Covid bi am, ci laa gëm ne Sénégal am na système de sécurité boo xam ne mën na koo installer ba daree jafe-jafe du am ci réew mi. Mais damay jàpp ne da leen a ñorul. Couvre-feu bi amoon ci jamono Covid bi, ci laa xam ne ndekete am nañ suffisamment de force de l'ordre yoo xam ne mën nañoo taxaw ngir kaaraange askan wi. Ndax yaakaar naa jamono jooju lu bari lu naan dégg ci ay agression ak ay vol wàññeeku woon.
Wàññeeku woon na surtout.
Waaw, mais pourquoi pas dispositif yooyu ñu doon teg ñu koy remettre en ces temps là. Am na ñu ngi fi. Beneen bi tamit am na leneen lu ci xew, parce que boo xoolee ñun tamit suñuy force de l'ordre yooyu ñu ngi fi, bari nañ, mais bari na ñi nga xam te état bi génn leen yóbbu leen mission ci yeneen dëkk. Fii ne boo xoolee vraiment li nekk mission ci armée nationale bi, ci force de l'ordre yi, bul la ko waxoon presque day jege li des ci réew mi, wala li est-ce que li génn sax ëpp li des ci réew mi pour assurer suñu sécurité. Te yaakaar naa bala ñoo dem ngir jàmm beneen réew wala sécurité beneen réew, ci suñu réew la njëkkee.
Bay ci sa wew tànk.
Effectivement. Kon loolu damay jàppante bi ba tey loolu vraiment bàyyindiku gu suñ autorité yi bàyyindiku laa ko mën a jàpp. Ndax tey ji boo li lay koy war rek, bu marche amoon tey ji, bu opposition bëgg def wala ñeen bëgg koo def, ànduñ ci, danañ fexe ba barricade foofu ba kenn du jàll. Ah kon loolu moo des. Li ma gëm ni moo des rek, c'est la volonté politique qui manque.
Ak itam ñàkk am suivi ci yi nga xam ne ñu ngi koy def, parce que fan yi gis nañu wàccaat nañ ñoom takk der yi ci terrain bi, di dem fu bëree bëri di gëstu, te loolu dafa waroon doon loo xam lu dëkku la. Man loo xamante ni dafay sax.
Effectivement, comme ni nga ko waxee.
Mais duñ bàyyi ba
Li ñuy def, opération yi ñuy def fan yi, nga gis ni ñu ngi ciy détecté lu bari. Di ci jàpp ay nit ñi def ko ci ñaawteef, ñi yor ay armes, lu nekk ñu ko ciy génne. Da lay leer na kon la bu fekkoon ne continuer def nañ ko de façon continue, sécurité bi mën naa am. Mais balaa ñoo def rek, jafe-jafe day am.
Léegi nag ndaw ñi dañuy gis ne problème am na, parce que tam agression bi bëri na. Xam naa peut-être doo ab psychologue, mais du ñàkk am nga ay gendeeku yoo xamante ni mën nga koo def ci lan moo war a waral nag dëgg-dëgg nag agression yi takkarnaase comme ça.
Waaw, bu ñu jëlee cas yi am récemment, dañuy jàpp ne situation la, bon, charge familiale wala charge sociale bi ndaw ñi di dund te amuñ am xëy.
Ñàkkum xëy mi.
Ñàkkum xëy mi bokk na ci li ko waral. Ñàkkum xëy moom mooy facteur numéro un bi waral insécurité genn agression yi ñu gis fi. Parce que Cheikh Abdoulaye, yow mi am sama xëy xëy dem sa bërëbu liggéeykaay daj cab coono, boo ñëwee tal nga leneen lu dul gën di defe leneen, boo ñëwee noppalu ngay tal. Kon ñàkk xëy bi ñu ndaw ñi ñàkk am xëy te gisuñ benn gouvernement bi, parce que bu ñu juumul daaw ci heure bi le président de la République lancé woon les 150, je sais pas, milliards xamu yu ma waxoon ne dana ko accompagner ci xëy ndaw bi. Loolu bu amoon impact, gëm naa ne lii du am.
Après événement mars bi.
Après événement de mars.
Ma ne dégg naa xale yi.
Waaw.
Ba am lu mu ca taxaw.
Am nu mu ci taxaw, waaye est-ce que loolu am na suivi? Parce que man fii ñu nekk dëkk bi, damaa bokk ci kuréel conseil communal de la jeunesse. Bi ñu ñëwee fii, waxoon nañu ay formation ak ay emplois yu ñu doon def, ñu jël ndaw ñi dajale lu mat 500 et quelques jeunes dans des secteurs différents, jox ko ONFP. Ba fi may waxee amul benn retour, maanaam notification booy jot ne ñi ngi ci wala nekkuñ ci wala lii ko téye amul. Nga xam ne kon ça manque du sérieux au niveau du gouvernement. Parce que mënuñ su jafe-jafe amee ñu ñëw ne nangam te suivi ba ca war du ko def.
Du ko def.
Dama mujj sax ma ne lii buñ ko indee fii, ñun dootuñ ci taxawati. Parce que dañu dem ba mettre en mal avec la jeunesse bi fi nekk, dañuy teg ne yaa jël seeni dossier am loo ci def, fekk na nag ñoom suivi bi ci war a def lañ ci def.
Suivi daal mooy problème boobu.
Mooy problème bi.
Ak itam di nga ko waxee muy ñàkk amum xëy.
Effectivement.
Ndax ndaw moom bu tollee ci war a liggéey, war a faj bu muy gàcca, te amu ko, amul fu mu xëyee, du ñàkk bu xelam nekkee ci ajug agressé. Day jug di ko def. Loolu bokk na ci li ko waral. Du ñàkk danañ ci gën a taxawaat ci benn. Ñu ñëw suñ Cheikh ci li nga xam ne moo ñu fi dajale woon tey jii, jëm ci wàllum njàng ak jàngale. Fan yi moom xam naa ne seen kii bi, njàng mi yëngatu na. Mais ngeen juddu di ab syndicat bu bees, xam naa dolli ko waat ci syndicat yi nga xam ne bëri woon na lool nag.
Waaw.
Te ñu waroon mën a doon benn. Ngeen juddu doon bees, lan moo waral juddu gi, te lu tee ngeen teel a intégré wu ci ñi nga xam ne ñoo fi nekk, mais ngeen juddu nag doon bu bees? Ndax seen doxin dafay wuute ak ñi fi nekkoon, wala benn doxin bi rek la? Ak objectif yi, lan moo ko waral, ak syndicat bi ñan ñoo nekk ci gannaawam?
Dëgg la, jërëjëf Cheikh Abdoulaye. Synthèse muy la synergie des travailleurs habiles de l'éducation du Sénégal, syndicat bees comme ni nga ko waxee. Bëri na ñu interpellé ci loolu. Nit ñi dañuy wax syndicat yi daa bari, lu tax ñu di créer waat leneen? Mais ñun dama bëgg wax ne c'est un syndicat de rupture, moom lañ bëgg mettre en place. Syndicat ba dafa ñëw pour marquer rupture par rapport ak li fi nekkoon.
Indi lu bees par rapport ak li
Par rapport ak li fi nekkoon. Ñëwuñ ngir wujjanteeg syndicat yi fi nekk, parce que ñun ñëpp ñoo bokk benn corporation, mais dafa am benn rupture buñ manqué, buñ bëgg a teg. Li ko waral mooy suñ syndication dañ ko bëgg orienté sur trois axes li naan SOS, SOP, SOR. Trois axes yooyu: SOR, SOP, SOS. SOP mooy lan? Un syndicat orienté à projet, syndicat bu orienté ci ay projet. Parce que gis nañ les enseignants aussi war nañu may ay projet lu ci mel ne habitation. War nañu accompagner les syndicats sur la coopérative d'habitat. Loolu mooy bu njëkk. Bëgg nañ aussi syndicat orienté vers le social, parce que gis nañ ne social bi manqué na au niveau des enseignants. Social boobu, ñun suñu syndicat dañ cee bëgg une orientation. Bëgg nañ aussi syndicat boo xam ne dañuy gunge jàngalekat yi nga xam ne am nañu yéene continuer suñu njàng, parce que am nañ ay partenariats yu ñu noué ak certains instituts de formation. Instituts de formation yooyu nag dañoo bëgg néegi ay partenariats, enseignants yi bëgg continuer seen njàng wala xóotal seen xam-xam ci yenn domaines yi, mën a jokkoo ak instituts yooyu continuer seen njàng. Loolu bokk na ci. Beneen bi tamit, am nañ ay projets sur la mutuelle de santé.
Surtout.
Parce que mutuelle de santé yi fi nekk, ñun gis nañ ne am na ay limites. Am.
Na ay limites yu nekk ci mutuelle de santé yi fi nekk. Ñun nag dafa am yeneen yu ñu ci bëgg a dolli. Parce que mutuelle bi Ay innovation, parce que mutuelle bi fi nekk war na mën a jël en charge l'enseignant et les membres de sa famille.
ay innovation.
Su ma waxee les membres de sa famille, Cheikh Abdoulaye day nekk fi, nekk un enseignant. Ah, ñu yónnee ko jarbaatam mu nekk ci moom, mu yor ko di jàng. Waaye jarbaat boobu Cheikh Abdoulaye la ko yor. Bu ko tawat dalee, du woo ay waajuram ne leen seen jarbaat tawat na. War na ko mën a jël en charge ci mutuelle de santé. Te gis nañu mutuelle yi fi nekk dañoo am limite ci loolu. Tutorat lañ bëgg dugal ci loolu. Kon loolu projet la boo xam ne syndicat bi am na ko. Beneen bi tamit, dañoo ñëw syndicat boo xam ne dañoo affilié wu ci centrale syndicale yi fi nekk. Parce que dañoo gis ne syndicalisme la ko créé dëgg du woon ci classe ouvrière la jóge, les travailleurs. Syndicat du question ñu bokk corporation, mais c'est pour tous les travailleurs. Ñun nag dañoo bëgg ànd ak les centrales syndicaux yi nga xam ne ñooy défendre les travailleurs. Loolu moo tax sax ñu affilié wu ci la CNTS FC bu Cheikh Diop. Ci boobu la ñu affilié wu.
Ah, d'accord.
Kon loolu bëgg wane dañoo gën a bëgg waat taxawuwaat système bi. Syndicat bi jógul sax pour enseignant kese. Ñun dañ ne c'est un syndicat bu ñëw pour défendre les intérêts matériels et moraux de l'école, des enseignants ainsi ceux de l'école. Mooy lan? Dañoo jàpp ne bu école amul, jàngalekat du am.
C'est normal.
Kon ñëwuñ képp ngir jàngalekat yi. Dañoo ñëw tamit ngir école. Parce que ñëpp xam nañ su école bi dafa gàllu góose.
Boo nee école rek, jàngalekat yaa ngi ci biir.
Effectivement, école bi am na ay jafe-jafe yoo xam ne dañ ko war a taxaw.
Surtout.
Gis nañ le manque de table banc, le manque de salle de classe, les abris provisoires ni muy demee. Yooyu yëpp ay jafe-jafe la yoo xam ne dafa nekk ci école bi.
Ak personnel enseignement bi.
Te jàpp Effectivement, jàpp nañ ne loolu ñun lu ñu war a mën a taxaw la. Syndicat bi day regorger tous les corps yi nekk dans le secteur de l'enseignement. Commencé enseignant préscolaire, élémentaire, le moyen, le secondaire, université, ba ci même les corps de contrôle dans l'enseignement, les inspecteurs.
Est-ce que syndicat bi mi ngi am ay këyit yu ko tax mu mën a légal, ba mën a dox ni syndicat di doxee?
Effectivement, c'est une bonne question. Yaakaar naa loolu kii di ñu war lépp ak wàllum yoon déposé nañ ko ba li ñu mën a wax daal mu nga ca cëppaandaw ko fi mu ne nii. Jaar na circuit bi mu war a jaar yëpp ba egg ministère de l'Intérieur fi nga xam ne fa la ñuy délivrer récépissé bi. Loolu moom wax dëgg Yàlla ñu ngi ci te ñu ngi am yaakaar xëy na balaa yàgg dara, récépissé bi dana nekk à notre disposition.
Sëñ Cheikh, ñu ngi lay jaajëfalaat bu baax, di jaajëfal bokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy topp ba léegi ci seen jotaay bi di Sunu Gan. Tey ñu dalal Serigne Cheikh Fall, nekk secrétaire général bu syndicat bi di SYNES.
Si synthèse.
Synthèse. Fii ci département bu Mbacké. Fan yi nag système bi yëngatu na lool, ci anam goo xam ne tiital na parents d'élèves yëpp. Tiital na élèves yi. Parce que élèves yi actuellement boo demee ci CM yi, ñu ngi commencé doon def ay devoirs. Mais devoirs yi farul sax mujj egg. La ko waral mooy ay grève yoo xamante ni sumb nañ ko, tàmbali ko. Bëggoon nañoo xam dëgg-dëgg lan moo waral grève yi, donte ne daje woon ngeen ak ministre bi ci le 26 février bi jàll. Signé woon ay protocole d'accord yoo xamante ne déggoo ngeen ci ba mu waroon a mën a nag def effet ci mois de mai bi. Ñu dem ba toll fii nag, mu mel ni ak ñàkk a déggoo am na ci loola nga xam ne mu ngeen signé woon ak état bi. Nga ñëwaatal ñu ci protocole bi dëgg-dëgg lan la woon ak fan ngeen ci toll.
Jërëjëf Cheikh Abdoulaye. Yaakaar naa les syndicats représentatifs nga ne mooy juróom-ñaari syndicats yi, cinq yu élémentaires yi, ñaari moyen secondaires yi. Amoon nañ ay négociations yu entamé woon avec le gouvernement ba signé woon les accords le 26 février 2022. Ndax li waraloon grève bi, dañoo gis ne la ñu waxante woon ak le gouvernement en 2016 amuloon application, maanaam gouvernement bi defu ko.
Appliqué ko woon.
Appliqué wu ko woon. Waralaatoon ci année bii deux fin 2021 début 2022 bi, syndicat yi commencé waatoon di grève. Dajawaat ak état bi, xaatimaat ay accord. Accords yi moo nekk nii di sept mesures yoo xam ne tënkoon nañ ko ak syndicat yi ak ay ministères yoo xam ne teewoon nañ fa, lu ci mel ni ministère des Finances, du Budget, ministre fonction publique, ministre de l'Éducation, Massamba Sy, ministre du Travail, ak ministre Dame Diop mi nekk ministre de l'Emploi, de la Formation professionnelle, de l'Apprentissage et de l'Insertion. Monsieur Paul Ndione, secrétaire général du ministre des Sports, moo fa représenté le ministre des Sports, ak les syndicats représentatifs. Ñu xaatim ay accords. Accords yooyu di sept mesures. Enseignants yëpp bi ñuy dem, li ñu waxoon mooy ren li ñu soxla mooy effet immédiat.
Lu ngeen xaatima gouvernement bi na ko def ca daar daar naan njëgu Bambey na tout a teew.
Tout a teew.
Mais njëg daar daar, loolu la enseignant yëpp waxoon à la base. Mais bi ñu demee nag ak partenaires yi système bi yañ fa fekkoon, moo xam lu ci mel ne l'association des parents d'élèves, amoon na aussi la COSYDEP, ña fa ak le Haut Conseil du dialogue social. Li ñu wax mooy effet immédiat kat mënut a am, ndax état xam nañ ni muy doxee. Mooy lan? Il faut ñu am loi de finances rectificative. Waaye état ne kon kat le 1er mai, maanaam salaire mai, danaa dugal accord yi ñu xaatim. Accord yi nag juróom-ñaari poñ la. Juróom-ñaari poñ yi nee woon nañ danañ revaloriser de la revalorisation de la prime scolaire, la revalorisation de l'indemnité spéciale d'enseignement, bokk na ci la revalorisation de l'indemnité de contrôle d'encadrement pédagogique, revalorisation de l'indemnité de la recette documentaire et de surcharge horaire, la revalorisation du point indiciaire de 5 points ak l'indemnité représentative de logement bi amoon impôt, ñu ne dañ koy défiscaliser. Loolu bokkoon na ci.
Kon accord yi du woon ab xaalis rek. Amoon na yeneen ak yeneen.
Amoon na yeneen ak yeneen.
Fullaalaat, jëmmalaat bu baax a baax.
Effectivement. Te boo xoolee, am na loo xam ne syndicats yi ñu ngi ciy dem grève, mais dans une république, ci am réew mu normal, warut a nekk objet de grève. Lenteur administrative, loolu kenn waru ko grève.
Déedéet.
Traitement des dossiers des enseignants, ñaata enseignant da ngay toog lu mat ay weer wala ay at di xaar benn dossier boo xamante ni fu muy jógee, fii lay jógee, dem tout simplement au ministère, jaar circuit bi normal, nga am ak sa acte. Ñaata enseignant ñoo toog di xaar acte? Ñaata enseignant ñoo toog di xaar des arrêtés? Loolu ce sont des lenteurs administratives. Et ces lenteurs là, dans un pays normal, dans une république, warut a nekk objet de grève. Te loolu bokkoon na ci taxaw ñu grève, te loolu ba tey amul correction. Toujours noonu la demee.
Léegi ñu ngi ci début mois de mai. War a toll fi nga xam ne fi la ñuy xaymaa nag la ngeen signante woon ci déggoo ci seen digganteeg gouvernement bi. Ndax doxal na ko wala doxalu ko?
Waaw, loolu mbetteel gi ci am ak désolation bi ñu ci am mooy bi bulletin de salaire disponible ci plateforme e-solde. Enseignants yi, bi ñu duggee xool seen bulletin de salaire, dañoo gis ne net à percevoir bi nga xam ne état moom la waxoon, signé woon ko ak syndicat yi.
Mooy li ñu war a jot.
Li ñu war a jot, loolu jotuñ ko.
Xanaa signé wuñ ko woon ba ñëpp.
Ñoo ko xaati moom ba ñëpp signé ko. Liñ ci njëkk ñaawlu nag mooy attitude les partenaires du système, ña nga xam ne teewoon nañu accord, teewoon waxtaan wa. Bi lii amee, dégguñ kenn wax ci. Mutisme boobu nag jaaxal nañu, ndax nit munoo nekk seede ci mbir. Teew bañ koy wax, nga xaatim ko, bu gouvernement bi génnee jalgati la mu waxoon, war ñu génn ñoom tamit taxaw en face avec le gouvernement, wax ne ah, gor ca wax ja, yéen a ko diggee woon, na ngeen ko def. Te bi ñu signé accord yooyu, le directeur de la solde, mooy la direction générale du budget, dafa am benn tableau bu mu xaatim.
Kii fi nekk nii wala am na ku ñu fi jëlee de bu yàggul?
Effectivement, loolu sax bëggoon naa ci ñëw. Muy Émile Charles Émile Abdou Ciss moo nekkoon le directeur de la solde. Koo xam ne tous les enseignants wala tous les fonctionnaires dañuy saluer ni mu digitaliser la solde. Bulletin de salaire, enseignant da ko daan soxla wala ab fonctionnaire, da nga toog weer wala 2 weer. Mois de Effectivement, te dañ naan la bulletin de salaire bi mois récent bi mënoo ko jot, da ngay xaar ba beneen weer nga koy soog a mën a jot.
Des fois banque sax moo la ko daan jox.
Bi mu ñëwee, mu dindi loolu lépp, créer la plateforme e-solde, nga xam ne tout agent maintenant de la fonction publique mën na à partir de son smartphone dugal, génne son bulletin de salaire, imprimer ko. Mu def ci ay réformes yu am solo yoo xamante ni tous les fonctionnaires, rawatina les enseignants, dañ ko rafetlu. Mais le conseil des ministres bi am le 4 mai, ñu gis ne dañ ko wàcce, jële ko ci direction de la solde boobu.
Indiwaat keneen.
Boobu nag la ñu bari commencé woon am doute ne la moo nar a xew, waaye nag suñoo wax te amoo loo téye. Mais bi bulletin salaire demee ba génn, ñu gis ne tableau bi direction de la solde defaloon, ne moom mooy application yi li war a dugg, respecté wuñ ko. Ñu ci bari dañ ne ah, lii kat ndekete gars yi naroon nañ ko, ndax looloo taxoon ñu wàccee le directeur de la solde bi fi nekk. Foofu nag damay fi lancer un appel aux enseignants wala à tous les fonctionnaires. Charles Émile Abdou Ciss waruñoo gën a gore, waruñoo ëpp dignité. Moom mi nangu ñu jëlee ko ci postam ngir leneen luñ ko bëggoon def, loolu teguwul ci dëgg. Kooku waruñoo gën a gore. Kon nag ñu waruñoo fexe ba lii ñu mettre face au gouvernement. Xam ne leen lii yéen a ko signé woon, xaatim ko, amatul luñ ciy dellu ginnaaw, négociation amatul. Li ñu bëgg mooy le respect des accords. Te tableau baa ngi nii, dañoo fixé woon pour chaque corps Augmentation minimum du salaire en 2022 mooy 1er mai bi, ak augmentation maximum du salaire en 2022. Mais bi ñu xoolee lu amul benn agent, en tout cas ñi bokkoon ci augmentation, commencé les inspecteurs, les PES, les PEM, les PCMG, les instituteurs, les instituteurs adjoints, amu ci kenn koo xam ne augmentation yi waxoon gis nga ñu appliqué à ton salaire. Ministre bi nag, li ñuy jaaxal mooy génn démb def une conférence de presse.
Ministre du budget.
Ministre des finances et du budget, Abdoulaye Daouda Diallo. Mi ngi jouer avec les mots parce que il parle que tout revenu est imposable, dañ koy imposer. Ma rappelé opinion bi ñu xam ne enseignants yi waxuñ ne buñ ko imposer. Il ne s'agit pas de problème d'impôt, lu problème lu ñu imposé, lu ñu imposé wul. Mais problème mooy la ñu waxoon ne dañ koy dugal ci salaire yi, dañoo dugalul loolu.
Maanaam somme bi ñu waxoon, bi ñu diggee woon ne boobu la ñu war a dugal.
Moom lañ Moom lañ dugalul.
mu war a feeñ.
Léegi nag ñu ngi changé mbir mi naan non, ab salaire kenn augmentation bu amee revenu foo jaar ñu imposé ko. Du loolu, waxuñ problème boobu. Et d'ailleurs même loolu mu wax sax, parce que déglu naa ko démb ci conférence de presse bi, mu am benn phrase bu utilisé bi mu naan: par conséquent, excepté l'indemnité de logement qui est défiscalisée, toute autre mesure, toute autre augmentation sera fiscalisée selon les mesures. Xawma nu mu ko ci waxee na ci phrase bu ku ko déglu da nga ko gis. Waaye loolu, je le jure sur le Saint Coran, je prends l'opinion askan wi laay jël seede, phrase boobu wax nekkul ci protocole d'accord bi. Yaakaar naa nag presse bi mu jox protocole d'accord bi, ñoom ñoo waroon njëkk a génn dem démentir loolu. Parce que ça n'existe pas sur le protocole d'accord. Nekkul ci.
Nekkul ci protocole bi.
Déedéet, c'est un commentaire bu mu def, te le commentaire, c'est libre et personnel. Loolu ça n'engage que lui, moom mi ko def moom la engagé, parce que commentaire dafa libre te personnel, ki ko def rek la engagé. Yaa koy waxee noonu, yaa ko jàngate noonu.
Est-ce que gisu leen ne Sëñ Cheikh ñàkk amuk déggoo gi, maanaam sampoon ab comité de suivi waroon naa am? Nga xamante ni depuis booba, depuis après accord ya, ñu am chaque fois ñu toog waxtaanaat, ñëpp amuk déggoo. Te itam lii itam firnde la ci. Loolu ñàkk amuk comité boobu, est-ce que du wurut indiwut jafe-jafe yi nga xam ne moo feeñ tey jii?
Comité boobu mi ngi nii, Cheikh Abdoulaye, ci accord yi. Boo demee grand 4, dañu dispositif de suivi de l'accord. Il est mis en place à compter de la date de signature du présent accord un comité de suivi chargé de veiller à la mise en œuvre correcte du dit accord. Dañ ne woon bis bu ñuy signé accord yi, la ñuy teg ab comité boo xam ne comité boobu mooy comité de suivi, saytu accord yi bañ mën koo respecté. Moo tax ma ne la dama xaw a jaaxle tuuti ci partenaires yi teewoon ci bi ñuy signé accord yi, nga xam ne ñoom dañoo apposé seen cachet, signé fii.
Ñi yëpp ci ñi teewoon.
Ñi teewoon. Dama déggul, déggaguma ci kenn ku génn ci ñoom daal ci wax, te waroon nañu génn wax, ndax nit mënoo seede dara. La nga seede nga gis ne amul.
Seede Loolu lay jariñ.
Loolu lay jariñ. Kenn génnul wax.
Est-ce que tam teelagul par rapport, parce que mercredi la woon.
Xam nga D'accord, mais li tax teelul mooy, parce que dégg naa ministre de l'éducation démb mu ne way dañoo war a xaar ba gis les bulletins de salaire, mais moom bu jotul bulletin de salaire, ñun jot nañ suñuy bulletin de salaire. C'est-à-dire, il faut que ñu comprendre, nous les enseignants, nous sommes des responsables. Kenn gënuñoo nekk patriote dans ce pays. Le président Macky Sall gënuñoo bëgg Sénégal, gënuñoo bëgg réew mi, gënuñoo bëgg luy développer réew mi. Partout dans le Sénégal, vous allez jusqu'à Fongolimbi, au Cap Skirring, foo dem ci Sénégal, vous trouvez des enseignants et ils travaillent dans des conditions très difficiles. Kon ñooñu, ce sont des patriotes. Ñun, ne sommes pas venus pour saboter le système. Loolu il faut ñoom ñu xam ko. Ñun poste indiwuñu ci réew mi. Am na ci ñoo xam ne ci ñoom France lañ nekkoon, poste moo leen indi ci réew mi. Ñun nag poste indiwuñu ci réew mi. Nous sommes des citoyens, des patriotes qui travaillent pour l'intérêt du pays. Kon nañu xam ne lii ñuy def lu dal système bi, si le système est paralysé, ñëpp xam ne c'est l'État qui est responsable.
Xanaa kon yaa ngi wax système bu paralysé, dafa mel ni lii di nuyoo moom di raam. Bu dakkut système bi moom, waxuma ne paralysé moom, boobu mooy booytul moom day leer.
Waaw, parce que fi ne nii les enseignants dañoo sës. Xam nga wax naa la ko sànq ne bi ñuy signé accord yi, base bi dañ ne woon bu leen nangu ab dige, ndax li wolof daa wax naan ku ndobi récemment foo gisul lu ñuul daw, dañ cee mas a jaar ak état. Base bi ne bu leen nangu dige, nañ def effet immédiat. Mais population bi, la FENAPES, fédération des associations des parents d'élèves, ñëpp def pression sur les enseignants ne leen: ah, cette fois-ci nous sommes témoins de ces accords là Dem leen ngeen rejoindre les classes. L'État va respecter ses propositions. Ñu dem. Kon nag bu ñu ñëwee te respecté wuñ loolu, damaa jàpp ne nag dañuy delluwaat buum ca mboy mboy. Te tey nag ces organisations yii, les partenaires de l'éducation là, nañu jël seeni responsabilité. Bu kenn tudd jàngalekat wala ko jox leen baaraam tuuma. Nous sommes responsables de rien, ndax ñun lañ ñu ñaanoon def nañ ñu ko. Bàyyi nañ depuis février, les enseignants regagné les classes, ñi ngi jàngale matin et soir, di def des cours de rattrapage, di préparer tous les examens, di faire des évaluations normalement. Kon ñooñu bàyyi woon nañ. Waaye nag bu li amaatee, dañuy delluwaat yëfi ca boy boy. Nous allons boycotter toutes les évaluations. Te nag les plans d'action, yaakaar naa.
Tàmbali ngeen ko sax.
Voilà, tàmbali nañ ko parce que Am na ay devoirs régionaux yi amoon fii.
composition yi.
Le deuxième jour bi ñu yëgee loolu, on l'a arrêté, églé wuñ ko. Te noonu lañ continuer, noonu lañ compter continuer la lutte ba keroog ñu am gain de cause.
Léegi bu leen état wuyuwut wala mu yeex leen a yeex a réagir, lan mooy doon xeex bi?
Waaw, cette fois-ci ñun dañoo décider. Décider mooy nañ dem ba jeex, lu ñu am jël. Boo déggee loolu mooy lii ñu taxaw fi ñu dëgg ma teg suñu tànk, duñ ci dellu ginnaaw.
Mais est-ce que itam sëñ Cheikh jàppoo ne day bëgg a wees, ndax comme bulletin yi génn na moom, c'est-à-dire ñoom def nañ seen i calcul ba jàpp ne lii la moo war a génn ci biir 100 milliards yi nga xam ne moom diggee woon nañ ko. Donte ne nag 3 at la, ñetti tranche la. Mais mois de mai bi moom jàpp naa ne ñoom li ñu ci war a génne moom mu jëm ci enseignants yi. Comme génne nañ ay bulletins, jàpp naa ne est-ce que war ngaa jàpp ne xalaat ne mën nañ koo dabaatal?
Si, lu mën a nekk la. Parce que virement amagul. Bulletin bi rek moo disponible dans e-solde, mais amul benn enseignant à l'heure actuelle bu ñuy viré gul sa salaire. Nous sommes le 26. Amul benn enseignant bu jotagul sa salaire. Bulletin de solde yi képp moo disponible au niveau de la plateforme e-solde. Ñu nag li ñu jàpp ne état day sondé, c'est un sondage bu ñuy def.
Di natt daal ba fu gaa yi toll.
Di natt ba xam ñun Mais li may woo sama mbokk enseignant yépp, nañu booloo doon benn say. Lii bu mu jàll, bu ñu nangu mukk mu jàll. Les centrales, les syndicats transporteurs yi war nañ ñu yoon. Bi ñu booloo def benn say, dem ci grève.
Métti woon na lool.
2 jours lañ def, 3 jours ñu woo leen. Régler seen i jafe-jafe.
Métti woon na lool de Moom.
Ñun nag buñ ci bay dara. Ak menace bu état mën a brandir envers nous. Ñun tooñuñ, nous sommes des travailleurs, nous sommes des légalistes. Tooñuñ, tooñaanuñ. État moo ñu tooñ nag, c'est à lui maintenant de corriger. Lii nag dañ ci appeler président de la République, di ko wax ne ko fa ngay jëm di fa fay daay. Russie ak Ukraine am na daay gu nekk sa dëkk. Parce que dañoo war a xam ne l'éducation, ni ko Nelson Mandela waxee, c'est li naan c'est l'arme la plus puissante pour changer un pays. Pays yi développé yëpp, ils se sont développés parce que dañoo jël éducation jox ko gëdd ga mu war a am.
Macha Allah.
Kon nag dañ koy wax ne na dellu ci réew mi, toog ak les syndicats, le ministre bi waxoon ak ñoom, ñu respecté ko. Le tableau est là. Dégg naa ministre mu ne sa tableau là amul ci accord bi. Ma ne ko tableau bii yaa jox sa service, la Direction générale du budget, pour ñu defar ko, pour ñu mën koo présenter bi ñuy def la loi de finances rectificative. Kon na xam ne lii, c'est pas les enseignants qui l'ont inventé. Dañu respecter les accords, waaw.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Cheikh Fall. Jërë ngeen jëf itam mbokk yi. Xam naa ne waxtaan bi bëggoon nañ mu gën a continuer parce que bëri na ay points yu bëri yoo xamante ni temps bi moo ñuy xoj, mais mënoon nañ ci gën a taxawaat. Mais bu yoon jeexul waaxu su du jeex. Sëñ Cheikh, ñu jox la kàddu nga tàggoo ak mbokk yi nga xam ne ñooñu doon topp ci seen émission bi di Sunu Gan.
Jërëjëf Cheikh Abdoulaye. Li may tàggatoo rek mooy di wanewaat sunu naqar ak sunu njaaxle bi nga xam ne le gouvernement mi ngi koy def. Damaa jàpp ne dans un pays normal, un gouvernement wala un ministre responsable wala un gouvernement responsable soo xaatimee ay accord, bind ko ci këyit, war nañoo mën a wax leneen lu dul non respect des accords. Beneen bi mooy suñu génnatee di wax, nañuy tenir un langage de vérité à l'opinion. Wax naa la ko sànq, seen conférence de presse, il y a une manipulation bu nekk ci biir, parce que phrase boobu mu wax, protocole d'accord baa ngi nii, existé wul ci protocole d'accord bi. C'est un commentaire libre qu'il est en train de faire pour jaxase ñu ak askan wi. Askan wi nag nañu xam ne système année scolaire bi bu blanché wala leneen am ci, les enseignants ne sont pas responsables. Loolu na ko ñëpp xam, bu kenn joxañ ba am. Nous sommes des patriotes. Macky Sall gënuñoo bëgg réew mi, Abdoulaye Daouda Diallo gënuñoo bëgg réew mi, Ñun ñuy jël ay xam-xam di ko def ci suñuy doom ak suñuy jabar, kenn gënuñu bëgg réew mi. Te fu ñu affecté, lu mu sori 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 sori, ñu dem def pour servir, pour rendre hommage à notre pays.
Notre pays.
Kon ñi ngi appel bi may tëjee nag mooy di woo jàngalekat yépp nag. Bu ñu nañu booloo doon benn, xàccandoo di dóorandoo. Lii ne reculons un iota, bu ñu reculer benn iota, nañ aller jusqu'au bout ba keroog ñu am gain de cause, parce que nous sommes dans nos droits, c'est l'État qui a failli à sa mission. Jërëjëf Cheikh Abdoulaye.
Jërëjëf, jërëjëf Serigne Cheikh, ci waxtaan wi am na solo lool. Amuñu woon, amoon nañ sax yéene ko waxee léegi mu gën a xuus ci biir, waaye lu dul doy moom, loo ci am dafay daal di doy. Bokk yéen ñi nga xam ne yéen ñu doon topp seen chaîne de télévision bii di Rafah TV, rawatina seen jotaay bi ñu tuddee Sunu Gan, am nañu yaakaar ci ne bëgg ngeen ci li nga xam ne indil nañ leen ko ak suñu gan gi, ak ci li nga xam ne doon nañ ko waxtaan, te muy waxtaan woo xam ne wu soxal réew mi la, ndax am njàng mooy doxal am réew. Réew mënut a dox bàyyi ginnaaw am njàng ak am njàngale. Kon ñi ngi santaat Yàlla bu baax a baax, waaye di ñaanalaat bu baax année scolaire bi, Yàlla na bokk ci année yi gën. Ndax ñi nga xam ne ñoo ko seq di enseignants yi ak état bi, ñoom ñëpp ñoo bokk réew mi. Te réew mi, dongo yi suñu ay dongo lañ, xale yi, élèves yi suñu ay élèves lañu. Bu réew mi jagee, bu xale yi amee avancement, réew mi jag, te bu réew mi jagee, ñëpp lay jagal. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen jox di daje beneen jotaay, incha Allahu taala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
مصطفى نويت ما يجدد سنة.
Rafah TV, votre chaîne de télévision culturelle et religieuse. Waaw, chaîne bi jug taxaw temm ngir yaatal lépp lu jëm ci wàllu diine, rawatina njàngaleem Serigne Touba Cheikhul Khadim. Moo fas yéene nag gën a jege askan wi fépp fu ñu mën a nekk ci biir réewum Sénégal ak bitim réew, ngir jàppale leen ci bépp xeetu événement boo xamante ne bii yéen a ngi koy amal te ngeen soxla wàllu couverture médiatique. Waaw, publi reportage, réalisation documentaire, téléfilm, waaw, wala lépp lu ngeen mën di soxla, yéen ñiy organiser ay màggal, cant yi, gàmmo yi, cérémonie yi, Rafah TV amuñ ci moroom. Soo bëggee ñu filmeel la, diffuser la, waaye boo bëggee itam ñu filmeel la, jox la say image wala say vidéo, fépp foo bëgg nga yóbbu, bu leen am xel yaar ci jokkoo ak ñun. 77 433 39 39. Rafah TV, waaw, moo mën ci seeni événement.